Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Babacar Diop, président mouvement Jàppal Ma Jàpp. Ma bokk comité directeur bu Parti démocrate sénégalais. Ma nekk ndaw boo xamante ni man dara ñoruma lu dul parti bi, ndaxte tey boo gisee taxawaay bii ñu taxaw, man responsable la fii Dakar, ki ma taxawal nii responsable la Touba. Pour wane ne ñun PDS ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dara ñoruñu lu dul naa jëlee Macky Sall si palais bi, dugal fa Karim Wade. Waaw, bientôt nga Karim Wade di nga fa gis, yàggatul. Karim moom incha Allah dina ñëw, te xam naa li fiy jëlee Macky Sall moom Karim Wade lay doon. Waaw. Sa question bi, allez-y. Dama ni bientôt, dama ni Macky Sall dina fi jóge, te bu fi jógee Karim Wade moo ko fiy jëlee. Waaw, loolu yàggatul. Non, ku ñëwul koy doo fi mën a jëlee nit. Retour bu ma la waxee dina fi jëlee kay mooy dina ñëw. Waaw, loolu kay yàggatul. Waaw.
Donc gis nañu aussi ne élection yi nga xamante ne mooy élection législative yi jàpp nañ.
Waaw.
Est-ce que tey PDS am na candidat? Parce que gis nañu yenn parti yu bëri teg nañu seen i candidat. Est-ce que PDS am na candidat? Bu dee am na, kan la?
Non, ñun am nañ suñuy fem, ñun duñ ko wax. Dañuy xam ba dañuy bàyyi ba mu wóor na ma ni war nañ ko wax, ñu wax ko. Mais pour l'instant ki nga xamante ni moo amul programme mooy Macky Sall, te programme bu mu wax nit ki, nit ñi séentul si ginnaaw ñàkk wax dëgg la. Kon nag ñun suñu programme ñun dañuy bàyyi ba mu wóor na ni ñor nañu doog ko wax. Ñun waxaguñu suñu programme léegi.
Mais actuellement gis nañ mu dëgmal ay tournée yooyu saa muy def ay tournée yoo xamante ni
Tournée yi muy def tournée tappale la. Fa mu demoon di fa tournée économique yu mu def, fa mu demoon di fa tournée yëpp jaaroon na fa. Ku si nekk wax na la la ba mu taxawee la mu waxoon yëpp dara amu ci. Kon mooy président bi nga xamante ne Afrique mooy du wax dëgg, du wax dëgg, ñàkk bañ a wax dëgg bi mooy Macky Sall mooy numéro un. Mooy Afrique président yi gën a yées Afrique, Macky Sall mooy numéro un. Man Babacar Diop laa tudd, président mouvement Jàppal Ma Jàpp. Waaw.
Alors chantier Dakar yi nga xamante ne tam ñu ngi koy gis, ñu bëri ñu ngi wax ne da koy politiquer, nan ngeen ko gis?
Da koy politiquer. Macky Sall lu mu def da koy politiquer, te la muy def lépp si njuuj njaaj la. Waaw, njuuj njaaj daal mooy numéro un. Ku jàkk njuuj njaaj si Sénégal, Macky Sall mooy numéro un. Waaw.
Waaw, ñu gis li nga xamante ne boobu ak léegi li ki dama wax sànq fa laay duggee. Mooy ki nga xamante ne mooy seen leader Karim Meïssa Wade, dégguñu ko ci dara, tekkaaral gi bari ba tey ngeen ñëw di lancer waat beneen affaire.
Kooku amul du bëriwul wax. Kooku borom noppeeg jëf la. Kooku jëfam moo ëpp waxam. Kooku du wax wax bu bëri. Wax bu bëri nag comme ki moom télé yi, moom rajo yi, mooy Macky Sall ak i njabootam, nañ ko bàyyi ak ñoom. Ñun nag jëf la ñu am. Waaw, ku dul ñun jëfkat la ñu am, waxkatu dëgg la ñu am. Yoruñu koo xam ne nag du jëf te du wax dëgg. Ñun suñu leader waxkatu dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, ñun bokkuñu leader boo xam ne amuñu président boo xamante ni la mu wax tey suba mu génn si. Waaw.
Mais ñu xool ne 2024 am nañ tiitaange tuuti ne président Macky Sall na dina posé waat troisième mandat.
Waaw, non, bu trois bu naka déclaré, xam nga bëgg na ko te ñemewoo ko, naka déclaré. Bu ko déclaré dina xam ne lépp dëgg la. Yabewul nit ñi yab boo xamante ne taxaw ni troisième mandat la soxla. Loolu moom xam na ne yabewul nit ñi noonu. Fu mu nekk day jiima jaar ay pukus ak yooyu, mais lu mu wiiri wiiri fa la jëm, te bu ko defee jour boobu lay génn si palais bi.
Léegi yéen bu ko defee lan mooy doon seen réaction?
Waaw. Man maay première ki njëkk a déclaré. Déggoo li ma la wax, man Babacar Diop laa tudd, président mouvement Jàppal Ma Jàpp. Bu ko defee palais ba du fa fanaan. Bu njëkkee déclaré ni du fanaan, day def troisième mandat, du fanaan si palais bi. Xaw ma si micro bi nga may gisee, xaw ma si micro bi nga may gisee, mais boo ko déclaré doo fanaan si palais bi.
Gis nañu Waaw, askanu Sénégal ñu ngi jànkonteel ay métiers yu bëree bëri, ku ci mel ne femme bi jóge fii léegi Fouta amul université, amul, ñu am problème li nga xamante mooy hôpital bi ñu fajoo.
Sama loxo si kaw. Waaw.
Situation Kër Massar, ndox ma na muy def seen réew, nangu seen dëkkuwaay. Situation yi yëpp, est-ce que Karim Meïssa Wade pare na pour bu ñëwee bu 2024 pour max?
Benn pour ma njëkkee la si Covid bi, mooy président boo xam ne dañ ko nattal 1000 milliards.
Waaw.
1000 milliards yi mu sàcc ko. 1000 milliards yi daf ko sàcc. Léegi na wax 1000 milliards yi fan la ko dugal. Lu toll ni Fuuta, moom Fuuta lay tiitaroo, Fuuta amul université, loolu gàcceem la. Mooy la ma lay wax, la muy wax yëpp dara du si dëgg. Mooy président bi nga xam ne moo dàq wax lu dul dëgg si àdduna bi, mooy Macky Sall, mooy numéro un. Lu mu la wax làqal si ginnaaw am na leen lu ci bokkul.
Seen gouvernement bu bees bi fal Idrissa Seck, fal Antoine Diome, wàcce ñi fi nekkoon.
Dama ne ñooñu ñëpp ay taalibeem lañu. Ay Antoine Diome yooyu yëpp taalibe Macky Sall. Antoine Diome mooy ki nga xam ne moom dañ ko fi teg pour muy liggéey nit ñi. Loolu kese la. Mag Idriss Seck moom jarul tudd ay turam, ndaxte kooku ba mu waxee mburoog soow la pare. Mburoog soow moom da ngay ànd naan soow mi wala nga ànd tuur ko rek. Kooku du nit ku baax. Kon nag kooku jarul jël exemplaire si moom. Waaw, li ma la mën a xamal daal mooy li gàtt te leer. Président bu baax si réew mi, Karim Wade la tudd, doomu Ablaye Wade mii.
Ñun nag ñu nekk ay militants yu wér te wóor. Suñu parti bi, boo gisee ni ñi fi taxaw nii yëpp, ay gor rek nga fi gis, ndax dañoo nekk si moment boo xam ne café bu amul suukar la. Ku fi ñëw rek, ngor moo la fi bàyyi ak bëgg bi nga bëgg Ablaye Wade, bëgg bi nga bëgg Karim Wade, bëgg bi nga bëgg Sénégal changé. Kon kooku ñooñu kenn amul seen fay. Leneen li si topp nag, ñun duñu dugg si ay kaar ñu ñuy fay. Ñi fi ñëw yëpp yaa leen gis, ñooy wàccel seen bopp taxi, ñooy fayal seen bopp. Macky Sall bu doon woote tey mobilisation lay def, di fay, jox nit ñi ay car, ay paas, di leen jox ay sandis. Fii ku fi bëgg a sandis, jaaykatu sandis baa ngi ne moo koy jënd, yaa koy jëndal sa bopp. Kon fii ay gor rek ñoo fi nekk. Kon nag ay militants loo xam, ay militants yoo xam ne lañu, ay militants yu engagé lañu, yu bëgg a parti bi, yoo xam ni parti bee leen jaral lu nekk. Ñun nag coow li mën na bañ a bëri. Ñun dañu am président boo xam ne mooy li ma la wax léegi, day borom noppi ak jëf la. Ñun nag si loolu la ñuy yaree. Bu jëf jotee nag, ñun ñoo koy defal suñu bopp. Macky Sall lu ñu koy xaar mooy na wax ni troisième mandat la soxla. Bu ko waxee 6 heures, 7 heures dina ko jël, dina génn si palais bi. Man maa ko wax, man Babacar Diop laa tudd. Dama bëgg nag la may wax, waxewu ma ko tur kenn nag, sama tur laa ko waxee. Babacar laa tudd, Diop laa sant. Dama ni Macky Sall bu déclaré ni troisième mandat dina ko def, bu ko déclaré 6 heures, timis du ko fekk si palais bi. Maa la wax loolu, waaw.
Léegi ñu gis mu jënd benn avion bu bees, def si beaucoup de xaalis boo xamante ne Sénégal yi bari ñu koy naqarlu. Sa gis-gis si loolu?
Mooy si donkaa sigi lay jiima nekk rek. Moom lu ko neex rek, lu neex famem, lu neex njabootam, sàcc xaalisu nit ñi, di def lu ko neex. Ñun nag Sénégal dafa toll foo xamante ni fu mu nekk nii, boo dimbaliwul nit ñi, waroo jël seen alal di ko saax saaxee. Ndaxte tey nit ñi dañoo sonn. Boo demee si kër yi tey, am nañu kër yoo xamante ni tey bu ñu añee du ñu reer, wala bu ñu reer, bu ñu añee dañuy togg reer, dañuy sóoraale reer. Loolu ñàkk la. Tey barki dem boo gisee keroog nit ñi di génn di dugg si Auchan yi di sàcc ay lekk, loolu defet la. Defet weesuwul loolu. Kon loolu mooy wane ni dëkk bi doxul. Bu fekkoon ni dëkk bi dox na, kon nit ñi duñu dem fenn di sàcc ay lekk. Mën nañu sàcc leneen mais pas lekk. Yooyu yëpp Macky Sall moom moo ko si poussé nit ñi.
Mais jëm organiser benn forum boo xamante ne pour jàppale ndaw ñi ci mbirum xëy.
Mënul jàppale kenn. La ma la wax, dama ni ba mu ko waxee ba léegi, ana da nga gis mu jàppale kenn? Nax na leen, jiim na leen baab, wax leen lii, te la muy wax dara du si dëgg. Waaw.
Jërëjëf.
La muy wax dara du si dëgg. Mooy numéro 1. Waaw.
Jërëjëf Ba.
Kaay toog, kaay taxaw.
Waaw, yéene bi ak bëgg-bëgg bi ak ngëm-ngëm bi ak dëggu bi moo fi nekk ba tey. Boo gisee li fi dajee, comme na ko frère Babacar waxee léegi, nga xam ne ay nit ñu engagé ñoo fi nekk, ay nit ñu am ngëm-ngëm, ñu bëgg seen parti, ñu dëgg. Ndax bi ñu ñàkkee nguur gi ak léegi mi ngi bëgg a yàgg, mais teewul ñi ngi fi gis ni mooy nit ñi nga xam ne dañu gëm PDS, bëgg PDS, gëm suñu candidat président Karim Meïssa Wade. Xam ne fi Sénégal toll ak jafe-jafe yu ñu nekkee ci fépp foo xam ne nag yaa ngi koy laal, fépp di metti, ñun gëm nañ ne mooy ki nga xam ne moo war a génne Sénégalais ci guta gi. Te leer nañu ne bu ñëwee, li nga xam ne moo fi nekk ci métit fépp day dana sedd, incha Allahu rabbi. Voilà.
Ñu dem élection 2024, Macky Sall bëgg bu proposé troisième mandat, nan lay demee ak waa PDS yi?
Waa, gàccee ko ciy fekk. Xam nga baadoo la, bu demee ba jub miir ba nga ne ko taxaw, mu bañ a taxaw, bu demee ba ndañ ko, lu ko ca fekk moo xam. Bu boobaa lu ko ca fekk mu jël, ndax lu munta nekk la. Yow 2 at ci réew mi bi nga fi yéegee ba tey, amuloo loo xam ne def nga fi luñ mën a wax. Chantier yi ngay gis yëpp muy yeggale, ay chantier bu président Ablaye Wade la. Lii du ay chantier moom, amul loo xam ne lu bees la lu mu fi indi lu du jam ñaajo. Jam ñaajo la vision bi yam. Kon kooku ñun mënta def lu ñu jaaxal, ndax kii mooy baayam, li mu xam moo ko ko jàngal, lu mu mën moo ko mën loo. Kon kii moom, wax dëgg Yàlla, ku bëgg a jàkkaarloog moom ci bataille da ngay sonn rek, te kii guerre ak moom mi ngi ñëw, xale bu ndaw la. Sénégalais ñoo na ma président bu xees, xale bu xees bi ci chemise bu bleu bi, ci cravate bu ñuul bi, kooku lañ nam.
Dañuy déglu discours Macky Sall, projet am lépp ay projet 2026, 2027, 2030.
Waaw, loolu mooy day nax boppam, di foye xelam. Xam nga di ping pong sa xel. Yow 2024 jii, est-ce que dana ca yegg sax ba pare bay xalaat ay 2027 ak i 2025? Loolu mooy wax bi. Déjà yéen ñii journalistes yi, yéen presse bi rek da ngeen a sonn, waxatuma la ak santé bi. Yaa ngi wax léegi projet yi nga xam ne moom lay def, naan day recruter, mais ay nit boo leen di dimbale, est-ce que di nga leen laaj naan leen da ngeen di andi ay projet ba pare, kenn ku ne day fay 11 000, nga dem ñu ne la ngay bindu ci DER bi, ñu ne la DER bi da nga bindu, da ngay joxe 7000. Nit ki boo koy dimbale war nga ko laaj dara, te ne sa réew ngay defal. Loolu mooy ay naxaate la. Ñun nag xam nañ nax yi te xam nañ fi mbir yi toll, dootuñu xale kenn nag. Waaw, dañoo toll ci nag dem, te ki ñu àndal day dem, kenn du ko téye, incha Allahu rabbi.
Merci, jërëjëf.
Ok.
Président Macky Sall mi ngeen wax nag, xam na kii wax kan la. Ba ma ko may dédicace boobu, ma nga intérieur. Premier ministre bi mu doon Karim Wade ko defoon ci jiite ba ñu demee jiite ca Makka. Bi Ablaye Wade armale ba pare, fekk wax nañ ko Sénégal, mu ne ko Karim bu ma ci diw du ma dem. Sénégalais la ñoo xam, mais moom xam na kii waxal kër gii. Macky Sall xam na kër gii, ñoo fii lañ ko nampatele. Man lu ma wax yi nga wax sa sori na. Yàlla moo xam ki ñëw ëllëg.
Kii ne maalikul mu atutul ko mulk ma shaaw, Yàlla ko xam, kenn xamu ko, mais suñu yéene lañ am. Ablaye Wade moo formé ñëpp, moo ko jàngal, jàngal doomam nag ni ñu téye réew ak ni ñu utee xaalis. Man li ma bëgg a laaj Sénégalais yi avant tout mooy presse sénégalais yi, maa ngi leen di jéggalu li ñu dal, ndax journaliste la, arabisant animateur la. Li ñu dal mooy sunu mbokk yi faatu. Te mënoon na ñàkk nag. Di toll ne présidence waroon na jël, Ablaye dana jël staff presse bi dugalee oto yu sécurisé, mais jël oto yoo xam ne bii amul sécurité, ngëm-ngëm lañ doon demee ba jiitu président. Tey lii mënoon na ñàkk. Maa ngi koy naqaru trop, mais lu Yàlla dogal la, Yàlla na fi yem. Li ma bëgg xam Sénégal yi mooy bépp Sénégal bu jël sa carte yu wootal ko lu bokk ci Macky Sall, wootal nga góor jigéen. Yi muy inauguré na wax fu mu jëlee xaalis bi. Te tubaab yi seen alal, tubaab yi ay promoteur lañ, ku jël avance da nga sëgg a bëre. Te fi mu jëmee Sénégal moom xam na ko, am na ñu ko xam. Barke Seydina Mohamed, xaalis bi muy jëndee bateau ak ay avion ak hôpital yi, xaalis li ci ëpp xaalis góor jigéen la. Cheikh Saad Bouh Diaga moo ko wax, na ko weddi moom. Il faut faire attention. Yàlla ma alagoon wa ahlu loot bàyyi ba tey Yàlla boobu mi ngi fi. Billahi la ilaha illallah. Lu ñu am tamit suñu diine, suñu dignité moo ñu ko jaral. Ku jeexal di nga dem. Te waat nag wa ittaqu sarra wa ahsanu ilayha. Rasulaay nee na moytu leen ku la defal teraanga ba leen ko wor, workat pire la. Foñ jaar ak moom ba yaam faatoo, keroog maa yor micro bi, lu ne wax na ko Ablaye Wade, tey nii la ko def. Waaye nag dara yàggut. Kullu shay'in haalik illa wajhillah. Lu dul Yàlla da nga fi jóge. Yàlla na Iblis xam na ne safara la jëm, waaye iñaan a tax nee na du ma dem rek, man rek foo ma am ñu ma yóbbaale. Moom loolu ko dal. Xam na ne lii muy laal du ko fekke, du ko àggale. Te incha Allahu taala na ci rafet moo gën. Dimanche goo xam ne ñu nangu son say ndombal tànk, nga naan bàyyi leen ma ba 4 heures matin ma génn, ci moom lañ ko nar a gisee. Bëccëg mu génn pale ba. La ilaha illallah. Sénégal yëpp balaa nga xam ne Sénégal anduñu kenn, li ko Yàlla muuru na ko mbiri nga xam. Fii xool ni permis rafete, xool jong muy rafet yi, amuñu dara, mais ngëm Yàlla ñu am. Te fi sëñ Bamba jaar ak moom, jaar Abdoulaye Wade mii, du torox ba yomal xiyam. Man mag laa, dama retraité, professeur historien la, damay jàngale institut islamique, conseil spécial la fa. Du ma ko ndaw Sénégal ñiy waraate ñëpp may seen bay bi ma ana boo ko waxee, maa ngi jégalu, may seen coordonnateur, di leen jàngal ni ñuy jàngal wax Rasul sallallahu alayhi wasallam. Man bu ma bëggee parti démocratie nga ne da fekk ne doomu sëñ Bamba ci ñaan, sëñ Bamba ko lému, ku sëñ Bamba lému ba ngay juddu, ba nga juddogoo ba fii, kon fii islam fi xaw.
Mais gis nañ actuellement Sénégal ñu ngi xeex mbirum góor jigéen.
Barke laa ilaha illallah, ku leen wooteel dem safara. Li muy def, li muy masque yëpp, ba mu demee ci sëñ Mountakha Bassir ci suba sa, sëñ Mountakha yabal ndaw fii bi ñuy marche bi, ñi marche bi duñu ay politicien, ñi marche ñu bañ ku leen yóbbu safara la ñu bañ, te ku leen wooteel dem safara. Barke laa ilaha illallah. Man Abdoulaye Wade jox ma dépense, li ma ñëw fii sama pension laa jënd di ci dund. Kon samay doom ba samay doom nekk ay nit, ay nit ñu nit, ay sénégalais. Li ñuy xeex mooy ku yóbbu, ku jaay suñu ngor, suñu diine. Amuñu lu suñu diine la ñu am, te Macky Sall mi jaay na diine ji. Barke Rasulullahi. Ab sëriñ, sëriñ ñëpp ci am, ku ko jàppale dem safara. Barke laa ilaha illallah, maa ko wax. Wasalaam.
Waaw, tey boo gisee ndaje bi tey ñu woote ko, le frère Saliou Dieng woote ko, di le secrétaire national chargé des structures et des mouvements de soutien. Dafa am histoire boo xam ne nii il faut ñu xam ko ci diggante les mouvements de soutien du président Karim et le Parti démocratique sénégalais. Tey jii mouvement de soutien yi ngeen gis fii, ba parti bi daanee en 2012, ñoom ñoo taxaw sécuriser le parti. Des gens yoo xam ne nii bugguñu woon injustice, xam nañ ne le président Karim est victime d'acharnement, ñu créer des mouvements de soutien pour le soutenir. Loolu moo tax tey ampleur boobu mu am tey, dayo boobu mu am tey, moo tax Karim Wade ci kaso bi mu nekk mu am motivation, am motivation d'aller de l'avant, am motivation diriger ce pays, parce que ay la yéen xam na ne am na ay nit, ay doomu aadama yu taxaw pour xeex injustice dans ce pays, am yaakaar. Saliou Dieng bu ooyee mouvement de soutien yi, xam na ne tey keroog ba nga xamee ne nii parti bi am na ay responsables yu fi nekkoon, nekk ay ministre, nekk ay directeur général, bugg a jël parti bi, bugg ko jaay Macky Sall, les mouvements de soutien ñoo taxaw ne du fi amee, sécuriser le parti ba tey lii am. Parti bi tey, nous avons un parti stable, c'est grâce au mouvement de soutien. Nous avons un parti bien organisé, c'est grâce au mouvement de soutien du président Karim. Kon ñii tey bu ñu leen ooyee, salle bi dana fees tey. Tey da ngeen fi gis ab délégation yi jugee nañ Fatick, délégation yi jugee nañ Kolda, jugee Louga, jugee Tivaouane, fépp ci Sénégal. Tey ñëw nañ fii pour feddali seen kóllëre ci président Karim Meïssa Wade. Malgré son absence dans ce pays, il reste aujourd'hui un leader charismatique qui draine du monde. Xam nga, aujourd'hui ñun waxoon nañ ko, le PDS depuis 2019 Notre seul candidat, c'est le président Karim Meïssa Wade. Mooy suñu candidat en 2024. Ku nekk xam na ne CREI ba koy Macky Sall di créer, 25 dignitaires du parti du régime du président Abdoulaye Wade la convoqué woon, mais finalement président Karim rek la ci condamné. Il a requis des commissions rogatoires partout dans le monde. Macky Sall dem na, fuyee na terre et ciel, mënul am benn yota boo xam ne ni Karim Wade jàpp nañ ko pour détournement de deniers publics. Karim Wade kenn tëju ko ngir détournement de deniers publics, dañ ko tëj ngir enrichissement illicite. Kon il jouit de ses droits civiques et politiques. Sénégal nag léegi il faut mu leer. Ñun ñu fi ñëw tey, retour Karim Wade nekkul suñu sentiment d'inquiétude. Il va venir en 2024. Macky Sall na pare. Je vous le dis et je vous le répète, na pare. Karim Wade sera candidat ci élection présidentielle 2024, wala moom barki Seydina Mohamed du fanaan palais. Je vous le dis et je le répète, nous sommes bien organisés. Lu xewoon en 2019, Macky Sall dootul xewati en 2024. Na nga ko dégg bu baax. Ñu la léegi xam nañ yoon bi, xam nañ fu gom bi fu muy xasanee, ñun xam nañ ko. Ça ne se passera plus dans ce pays. Fii ñun 2024, le PDS aura un candidat et notre candidat, c'est le président Karim Meïssa Wade.